Benn baat moo am si kër Cheikh Ibrahima Fall, mooy baatub ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ibra Fall tey, muy Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda. Yàlla suñu borom yàggal ko fi. Kaddu googu nga xam kaddu guy jib si turu yoon wi, yaa xam Fall nga sant wala noo bokke si Cheikh Ibra Fall, du cagintug ni da nga saa bokk tax nga jàpp ni am nga sa ab kaddu wala am nga baat boo war a wax. Baat bi benn la, Sëriñ Amdi Fall la ko moom, ndax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Amdi nag si li Sëñ Touba digle, li Sëñ Muntaxa tënku rek la tënku, si loola rek la ne. Kon képp ku dem fi barab di jàpp ni da ngaa bokk si njabootu Cheikh Ibra Fall ndax Fall nga sant, ne ab Baay Fall nga, tax nga jàpp ni war ngaa wax si turu yoon wi, da ngaa juum. Sëriñ bi nag nee na loola mayu ko, mayatu ko kenn, ba bay mënatu la seetaan kenn di doxe noonee, ndax yoon wi la si sëriñ bi fagg woon ba léegi daa bàyyi woon léppam, dundam gépp mu jaayante ko ngir yoon wi taxaw ba mel ni mu mel. Kon kenn du jóg di gone rawatina di si dox doxin woo xam ne da nga naan nu ma si neex laay doxe. Sëriñ bi nee ñoo ñii nga xam ne ñoo doon wax sa bis boobu yi nga xam ne moom la ku jigéen kooku doon woote, nee na musu faa yeble, musu saa digle dara, kàddoom musu see jóg, def na ko ni ko Sëñ Muntaxaa def. Ni Sëñ Muntaxaa def Ayda Jàllo, noonu la Sëriñ Amdi Fall mi def Ayda Jàllo. Amu si ak yàq, amu si ak defar. Te bu amoon ndigal ci saafara loolee, moom mi dana ko saafara, waaye day di ndigal lay teewlu, moom dégluwul lu dul ndigal, soxlawul jëfe xelum boppam, ndigalu Sëñ Muntaxaa rekk lay teewlu. Sëriñ bi kam mën a jëflanteel mooy ka tënku si ndigal, ndax Ayda Jàllo moomu kat ñëpp maase nañ gis ni Sëriñ Moodu Muntaxaa woo na ko ba mu ñëw mu digal ko, waaye ñëpp seere na nit la ko Sëriñ Muntaxaa digal da koo sànni si àll ba lank ni du ko jëfe. Kon képp ku di murit, rawatina nga di Baay Faal, ngay suuxat lenn lu jëm si Ayda Jàllo, dafa mel ne li Sëñ Tuubaa bëgg yow bëggoo sa dara, dafa mel ne li Sëñ Muntaxaa joxoñ yow jubluwoo ko. Te ku jubluwul li Sëñ Tuubaa bëgg, jubluwoo li Seex Muntaxaa bëgg, kon Sëriñ Amdi Fall mii di Seex Ibrahima Fall won na la ginnaaw ba faw, te bokkoo si moom, laaloo si moom si lenn. Sëriñ bi li muy digle mooy li Sëñ Muntaxaa wax, li Sëñ Muntaxaa bëgg nañ ko def. Ndigal li lenn rekk la, muy Sëñ Muntaxaa ko yor di ko joxe. La mu waxit ñëpp dégg nañ ko. Kookii nag doon woote bis boobu tënkuwut si ndigali Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa mii Sëñ Muntaxaa woo na ko wax ak moom mu lànk ne du ko def. Kon kooku féttéerlu na, aw na yoonu boppam. Ana kuy tuddoo murit nag dem naan da ngay teew si bisam ba di sa jël kaddu, ba di sa wax si turu maam Cheikh Ibrahima Fall, te jàpp ni ab sët nga wala ku bokk si kër Cheikh Ibrahima Fall nga. Am na ku wax ba tudd ni biir néegam ay photo yu nataalam la fa def, te dana ko def sa mbedd ma. Ña nga xam ne jël nañ kàddu si bokk si njabootuk Cheikh Ibra Fall, ne ñu sant Fall lañ, seeni baay di bokk si njabootuk Cheikh Ibra Fall, ñu jël fa kàddu wax si turu Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall nekk nii te ñëwuñu, tàgguwuñ ko, waxunoo ak moom, digalu leen ko, santu leen ko, ñooñee tooñ nañ sëriñ bi, sëñ bee ko waxal boppam, tooñ nañ ko te am na si lu ko naqari, te buñ ko tuubut dinañ dajeeg lu leen lor. Nañ xam ne sëriñ bi si lim ne mooy ndigali Cheikh Modou Mountakha yi, nañ xam ne sëriñ bi si lim ne mooy njàngaleem Cheikh Ibra Fall ma diggam ak Sëñ Touba. Sëñ bi soxlawul leneen, wootewul leneen. Am na ñoo xam ne ñi ngi wër jël ay sabar di wër si dëkk bi, di teg nataalu maam Cheikh Ibrahima Fall, naan ku gëmut kii, di wax wax ju tegg ñàkki teggin, wax ju bon a bon di ko wax, naan ku gëmut kii nangam. Ñooñee am na ñooñee gis nañ leen, ñëw nañ fii fi sëriñ bi ba wax leen ko. Ñoom nag loolee ñu nekk nan ko bàyyi, waaye buñ ko bàyyiwut waxtu wu nu ko gisatee, sëriñ bi joxe na ndigal ni nañ te jëflante ak ñoom ba nu xam ne ñoom li ñuy def bokkul ak dara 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 Cheikh Ibrahima Fall ak ku aju si Cheikh Ibra. Ab Baye Fall li ñu xam mooy jikko yu rafet lañ xam si moom. Cheikh Ibra Fall makaarimal axlaax la tëgge yoonam wii. Ab Baye Fall day yiw, ab Baye Fall day sell, ab Baye Fall day jub, ab Baye Fall day tabe, day nangoo liggéey, ab Baye Fall day déglu ndigal te du juyoo moom mukk sedd na, day bëgg ab sëriñam yaakaar ko te du ko booleeg dara. Ku bëgg sab sëriñ nag doo ko teg jàkkaarloo moom di yëkkati kàddu yi tegginuwul sax mu di ko dégg. Loolee bokkul ak yoon wi nga xam ne yoonu taalibe la. Keneen ku mën a doon nag, segam ñi sant Faal lan la sëriñ bi mayut loola, astama keneen ku mën a doon tey tuddoo yoon wi. Ndax damaa waxoon ni sant Faal taxut nga am baat si kër Cheikh Ibrahima Fall, baat bi benn la te sëriñ am dee ko yor, loola Cheikh Ibra Fall moo nu ko faggul. Képp ku ko bañ xamal ni bañ nga li Cheikh Ibra Fall indi, bañ nga li Sëñ Tuubaa suuxat, te loola boo ko bañee génn, yaa génne sa bopp si yoonu murit, doonatoo ab murit. Kon sëriñ bi nee na nañu delloo si xel yi bu baax, nañu delluwaat ci li nu sëriñ bi jàngale. Sëñ Abdu Lahat daana wax ni Sëñ Tuubaa daana leen digal ne leen saa bu ngeen demee ba melow jamono bëgg leen a yóbbu si boppam, yéen delloo leen seen bopp sa Yàlla si saa si te bu leen ko waaj. Dafa mel ne melow jamono nag la ñu toll fi mu ne moo bëgg a fab bi nit ñi ni am koom am xaalis. Bu fekkee ni da ngaa jëm si xaalis a leen fa yóbbu, mën na noo amee feneen xaalis fu dul foofa. Mën na war na noo mën a sàmm seen ngor, war na noo mën a sàmm seen juddu bu rafet boobu yi, war na noo mën a sàmm njàngale mi ñu leen jàngale, war na noo bàyyi xel bokk yi nu bokkal Cheikh Ibra Fall nga xam ne ñëpp daw nañ wuti ko.
Walis ñuy dem di tuutal seen bopp si loo xamante ne si boo xamante ne si du seen wàll, du seen cër. Képp koo xamante ni kii nag yëkkateeti nga kàddu wala nga doxate si wàll, rawatina sax si wàll wu jëm si Aïda Diallo wala ku mu mën a doon lu wuuteeg ndigali sëriñ bi, sëriñ bi nee na su boobaa matuwaay yi muy jël mooy dana la teg si aw yoon ba nga xam ne yow dëppoowoo ak li sëriñ bi bëgg. Ndax kat sëñ bi joxe woon na ndigal li nu woo procureur ba mu xam ne tooñ nañ yoon wi, mu woo procureur ñu jëflante ak ñoom. Waaye loola àgg nañ ci Baay Faal yi duñu sax xaar loolee. Kon nag nanu xam ne sëriñ bi li mu bëgg mooy nanu teg yoon wi fa mu war a nekk, nañ ko suuxat te xam ne puso bi warta réer mukk di réere si ñun, rawatina si moom. Du ko seetaan mukk, am xelam du ko seetaan, dooleem du ko fay, aw fanam du ko bàyyee. Lu mu jar dana ko si def te joxe na ndigal képp ku mën a doon si réew mi nga dox ak bitim réew, nga wax ci turu Cheikh Rafal wala nga dox ci turu Cheikh Rafal lu wuuteeg ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi nee na boobaa jël na matuwaay yoo xam ne da nga xam ne dugg nga si loo warta dugg, te su boobaa loola si fekk rek loola yaa ko teg sa bopp. Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin Fall, amin, amin, amin Fall, amin, amin Fall, jërëjëf Fall.